Yéen a ngi suivre seen Dental TV. Tey nag ñëwaat nañ seen deuxième numéro Kaay Woon Ma Sa Art. Nee naa la bu ñu duggee Yëmbal ba léegi duñ gaaw a génnaat, ndax ñu ngi nii biir Yëmbal ba léegi. Tey boo leen gisee place bu yaaññi bi ma taxaw, ngeen war a xam ñu ngi ci Différence Couture. Kuñ fi seet si xale bi nga xamante ni talent kese la, Latir Dieng Saala. Ñu ngi nii fekk si la ñuy dugg si rek, yéen a ngi fii si Différence Couture. Ñu ñëw seet si kan? Latir Dieng Saala. Yaakaar naa ne Yëmbal kenn dootul naa tàmbali li mu fiy dagg. Bañ na ko maa ngi dégg xale yi di ko woowee xale ciseau. Latir Dieng Saala, tey waa Dental TV ñëwoon seet si la, lan nga leen di wax?
Nday wa sama mag bopp, maa lay nuyu lu baree bare ci loo leen nekk, mbaa yéen a ngi am jàmm. Di nuyu waa Dental TV, di leen bëggee bu wér a wér, di rafetlu seen liggéey. Waaw, fii nag mooy bërëb bi, fii mooy Différence Couture. Xale baa ngi ema borom Makarimal Axlaa.
Macha allah, borom makkaani max laa la wax, yéen a ngi koy dégg. Mais bañ ñëwee ba gis nii rek, xam nañ ne tey émission bi tey dara du yomb. Nee naa leen yéen a ngi seen deuxième numéro Kaay Woon Ma Sa Art. Tey nag ñëw nañ fii si Yëmbal. Nee naa bu ñu duggee Yëmbal ba léegi génnaguñu de, ndax Yëmbal ay talent kese fi nekk. Dieng Saala.
Waaw.
Ñu démarré. Waaw, comme ni ñu leen ko waxee woon sànq nag, yaakaar naa ni tey ñu ngi nii toog ak ki nga xamante ni moom mooy borom Différence Couture, gérant baa ngi nii, Latir Dieng Saala, borom Yëmbal. Dégg naa Yëmbal yaa ko poñe téye ko nii, mais ba ma ñëwee tamit gis naa lool de, mais fi nga génn ak ñun nii.
Waaw, dëgg du neex Ndaye wa. Avant tout, balaa ma leen di nuyu yéen sax, ki may njëkk a nuyu kenn la di ko sant, muy sama sëriñ, sëriñ Abdou Karim, borom Makarimal Axlaa.
Sunu sëriñ ñun ñëpp.
Tegaat ci di santaat ki tax ma nekk si aar bi ba tey, muy sama patron ki ma jàngal métier, def si man xam-xam, muy Mortala Mbay.
Macha allah,
Amul koo xamul si réew mi, amul koo xamul si international bi.
macha allah,
Di ko santaat bu wér a wér, di ko jox nuyoo bi pour mu jàllale ko. Maa ngi koy sant bu wér. Fii nag mooy maxaan bi, Différence Couture a ngi. Ma doon xale nag di taxale, nekk si sama biir gox di Yëmbal, nekk si yoonu marché bi, di def sama kent laay kàttan pour telal sama yaay booy yu nekk si gox bii ni di Yëmbal, bëgg leen a sagal, bëgg a leeral seen taar, parce que ñàkkuñu taar, mais taar danga koy gën a leeral, gën kaa jekkal.
macha allah.
Te man moom di gone gi, man maa koy teg si ñoom, te tàppatuma lool, ragaluma lool, dama koy def si ñoom. Yow xam nga loolu sax, fa may jaar ak ñoom rek laay jaar ak yow de,
Dégg ngeen li mu ko waxee nag, dafa leer. Dégg ngeen li mu ngeen ko waxee, nee na ragalu loolu, waaye ñun ragaluñu loolu, moo tax ñu def suñu déplacement ànd ak waa Dental TV ñëw seet si la. Macha allah, comme ni ñu wax rek, bi mooy suñu deuxième numéro boo xamante ni ñu ngi biir Yëmbal ba léegi. Ba ñu duggee Yëmbal ba léegi génnaguñu, ndax nee naa leen Yëmbal ay xale yi am talent rek ñoo fi nekk. Kon tey Dieng Saala, bu waa Dental TV ñëwee seet si la, xool si li ngay liggéey, macha allah. Tey ba ñu dugg see tamit gis nañ loolu, parce que tey ñëpp ñu ngi dégg xale yi naan xale ciseau, xale lu ne. Nan ngay dundee ak métier bi?
parce que loolu du ma bett, parce que dañ kaa def si man, dañ ma ko jàngal. Xale yi buñ demee bay wax loolu sax, man xale yi gën a doon samay xale, ñooy sama gàllaaj. Moo tax may santaat Yàlla bu wér. Dëgg la nag, sama xam-xam si aar bi luñ def ci man la, mu nekk ci man, mu des ci man ba tey. Ba nii sama liggéey daf ma ëpp doole. Mbooloo ma nga xam ni car macha allah nag, di si sant Serigne Abdou Karim Mbacke bu wér a wér a wér a wér, moom mi ma ñaanal, di ko sant bu wér, may na ma lu bari tey, di ko santaat bu wér a wér a wér, du ma si taay.
Macha allah, macha allah,
Tey sama liggéey may na ma lépp.
macha allah. Comme ni mu ko waxee rek, nee na day santaat sëñ Abdou Karim baax a baax a baax. Mais tey du bëggoon ñëw si sa ba nan nga tax nga jékki-jékki rek dugg si métier tailleur? Xam nga sa amour la, wala dañ la force dugal la si, wala lan la? Da nga jékki-jékki rek ñëw nii dugg si.
Non, ma demee ba liggéey, dëgg la, jàng naa Alxuraan, bàyyi Alxuraan dugg école, bàyyi école, ñu jëlee ma fi, ma dem Mboro def franco arabe Al Azhar Serigne Mourtala jàmm gën bu nekk Mboro. Si laa bàyyi franco arabe bi, ñëwaat fii Ndakaaru. Ba ma ñëwee fii, sama papa moo ma tiim ne ma loo bëgg a liggéey, li nga bëgg ak li nga gëm laa bëgg ma dugal la ci, nga xam ne su boobaa kenn du la si jëlee, boo si jëlee sa bopp yow la neex, parce que yaa ko tàmmoon. Ma ne ko lu sama mag di liggéey laa bëgg a liggéey, muy sama doom baay di Xaadim Rasul Jeng. Mu nekkoon si waar bi, mu si def lu rafet, ma gis mu am si mbooloo, mu si sol lu rafet, parce que nit boo bëggee sa bopp rek, ca la ngay yëngu, war nga say mën a gis sa bopp ba nit ñi di si gis seen bopp, nga doon miroir. Loolu nag damaa dem ba gis ko si aar bi, moo tax ma dugal sama bopp si métier bii nii, muy tailleur bi.
Macha allah,
Te gis naa sama bopp lu ma si séntu woon démb te tey yegseegul woon, instant bi ni xam naa lépp dëgg la, parce que maa ngi si sant Yàlla bu wér a wér, maa ngi si sutulu bu wér.
macha allah, macha allah. Yàlla sant yàgg. Comme ni nga ko waxee rek, yéen a ko déggandoo. Nee na magam moo tax mu dugg si métier bi, parce que dafa gis magam di si liggéey, mu siy tedd, macha allah. Te mu xool ko, gis ko, bëgg ko, dem def ko. Tey mën nañoo xam fan nga jàngee métier bi tamit?
Jaar naa ñaari atelier, ah, Premier atelier bu ma njëkkoon a jaar, atelier Galas Dieng la, sama papa ma fa dugaloon. Benn un an laa fa def, parce que foofu ñëw góor rek laa doon ñëw, mais man dama bëggoon ñëwu jigéen. Ma dama benn instant dem Fuuta, def benn petit vacance, ñëwaat, fekk Mortale mi mu bokk sama natt yaay, mère Label.
Macha allah.
Mortale nekk doomam tamit, mu bëggal ko boppam. Sama yaay jël ma teg ma si ay loxoom. Mortale tamit jël ma def ma doomam.
Macha allah.
Mu jël xam-xam ba nga xam ne tey jii nii man mi fa mujj def ko sax si ñi ma fa jiitu. Loolu mu doon lu ma neex, ma nekk ci xam lu bari. Barki Seydina mu xam ba nii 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 la ma fa newoon, la ma fa xam instant lu ma nekk man kase, sama xam-xam dafa gën a yokk. Dama ko ciy sant. Événement fu mu jeexee, balaa may defal sama yaay wala sama papa, moom laay njëkk a defal.
Macha allah.
Barki Alxuraan, samay emprunté duñ ma bàyyi ma fen, moo tax sama patron.
Non, lii daw na yaram, macha allah, parce que tamit macha allah lépp ci am jomam la ak am kóllëre, parce que tey ji bu toogee fii rek di wax li ko patron defal rek, moo leen wan ne la xale bu am jom la, xale bu am kóllëre la. Bul yàq suñu émission nag, bul def nii, xam naa ni xol bee fees rek, mais tamit dañ lay ñaanal rek yow di nga dund ba defal ko sa apprenti yi nga xamante ni ñu ngi leen fi fekk sànq ba léegi, ñoom tamit ñiy def liggéey mel nii. Mais xam naa dañuy pause tuuti rek. Patron yëpp tamit ñi lay ñaanal rek yow nga dund ba defal ko say apprenti yi nga la Yàlla séddee. Ñu ñëwaat si yow ba léegi, dañuy bëggoon xam ndax Latir Dieng ñëw jigéen lay ëpp lu muy ñëw wala ñëwu góor lay ëpp lu muy ñëw?
Fu ma waaye wuyu si ma fu ma waaye woo ma wuyu si ko si wàllum liggéey tër.
Da ngay polyvalent quoi.
Waaw, parce que damaa njëgee si liggéey góor ba pare. Si wàllum ñaw, yaa ngi koy dégg sama ma la koy wax, parce que atelier bu ma doon njëkk a liggéeyee, ñawu góor rek lañ daan ñaw.
Macha allah.
Ma dem ba xam si aslëf nag, ñaw boo ci nekkee, boo demee ba am leen loo maîtriser, boo demee ba nekk yow kese, yow da ngay bëgg, da ngay dem bay créer la nga xam ne tey jii nii sax sa patron mi la jàngal métier, da ngay dem ba créer lu raw lu muy créer. Loolu suñu borom moo koy def si ka nga xam ne mu ngi tarbiwu. Moo tax na ñaanal loo doonul taalibeem doo doon sëriñam, loo jàngul doo ko teri.
Doo doon sëriñam, lu leer naa la wax. Dëgg la.
Nee nañ tibb Seex na la mun nañ tibb Seex mën nañ ko ku nekk, mais war naa su borom.
Borom dëgg la, déggati naa dëgg. Dégg ngeen ko lu mu wax, nit loo jàngul lu nekk rek doo nekk sëriñam. Loolu Latir moo ko wax te dëgg piir la tamit, parce que ñun xam nañ ci dara. Mais ba tey Latir, dañuy ñëwaat ak suñuy question rek. Nan ngay dundee? Parce que dañuy faral di dégg ñu naan métier tailleur, métier bi dafa xaw a jigéen na daal, nga baal ma si kàddu bi, parce que dañ naan jigéen ñi ëpp ñoo leen di fréquenté. Yow nan ngay dundee baat yooyu ñuy wax noonu si tailleur yi?
Man sama aar bi benn xarit bu jigéen laa ci am, sama liggéeyu tailleur bi, barke Alxuraan, muy Mama Sané, du ma xool na ba kenn.
Macha allah. Waaw, comme ni mu ko waxee, nee na moom dëgg la, mi ngi def métier bi, waaye moom benn xarit bu jigéen la am muy Maman Sané. Mais tamit nan ngay dund ak say client yi nga xamante ni ñoom lañ toujours dañ lay fréquenté? Sigil sigil nga xool caméra bi.
Samay client tey man mënumaa ne maay seen patron, dëgg la, samay emprunté maay seen patron sax, man lañ bëgg laa leen di defal, parce que ñoom ñoo tax man ma jàng métier bi, ñoo tax man ma bëgg dara, parce que olof dana ku bëgg dara faaw nga def dara, bàyyi dara ci kaw nga bëgg a doon borom daraja. Mais daraja boobu noonu samay client laa koy saaxoo, te incha allahu rabbi bu soobee suñu borom ci barke Sëriñ Abdou Karim naa ko téye.
Macha allah.
Man maay doon jeune maa xam ne tey jii nii naa téye yëmbal si métier bi si aar.
Non, loolu boo ñu ko waxul sax xam nañ ko, parce que bañ dugg seen ñu gis nañ loolu.
Barke Sëriñ Bamba.
Mais ban relation nga am ak tailleur yi nga xamante ne ñu ngi fii biir Yëmbal? Parce que dégg naa seen métier bi tamit daa garaaw de, Latir.
Waaw, loolu dëgg la, am na sama emprunté bi toog du ma bàyyi ma fen. Sama àll bee ma njëkkoon a nekk, dama naan la xëy sax di gis ay deret, parce que Alxuraanul karim ba nii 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 fi ma ubbi damay xëy si gis deret ñu tuur ko sama bundu atelier bi, barke Sëriñ Bamba. Mais xamal rek ni da ngay jug sa bopp, loola foox fagaroo gën faju. Mais sant Yàlla, ñaan waajur. Waaw, ñun boo dee wuñ soley.
Macha allah, dégg ngeen ni mu ko waxee, ñaanu waajur.
Sama yaay mooy dëgër musóor.
Ñaanu waajur dafa am solo trop si doom.
Jigéen ju mën góor, jigéen ju mën góor ak ngi billaay wallaay, jigéen ju mën góor moo tax lu waaye di def si ñun rek, bëgguñu këpp rek, mu ngi nax boppam, dinañ jeng mais duñ daanu.
Sunu yaay mooy dëgg musoo, sunu yaay, voilà, sunu yaay du sa yaay yow kese de. Macha allah, Yàlla boo gaaw a daanu tamit, comme ni nga ko waxee.
Amin waaye
Comme ni nga ko waxee, gis nga métier tailleur, ku ne xam nga ni dafa metti, parce que lu nekk lu ne nga siy gis, lu ne nga siy dégg, parce que ñun dañ leen di dégg si yenn yi. Moo tax tey ji ñu émission bi ñu yaatal ko si ñëpp ba ne la kaay woon ma sa tey boo ñuy présenté ay modèle, yan modèle nga ñuy présenté?
Tey moo doon leen présenté ay modèle, lu ma leen mën a présenté ci ay modèle, man du ma nangu sax yor lii faa Sama xel laay liggéeyee. Li may créer sama, li may génnee sama xel mii nii, moom laay def modèle. La sama client di sol di dem ay milliers di jaay li nekk sama xel mii nii, loolu mooy sama modèle. Mais du ba nangu di tricher si modèle beneen téer nga xam moo ko jariñoo si xelam, war see fayeeku xaalis, man may liggéey si xelam boobu noonu. Man sama xel laay liggéeyee.
D'accord, li ngay liggéey sa xel, loolu moo waral tey waa Jantal TV ñëw seet si la, parce que gis nañ ne xale bu am talent nga, macha Allah, te tamit da nga bokk si xale yi téye Yëmbal.
Dëgg la.
Moo tey bëggoon nañoo xam yan modèle lañ fiy fekk ak yan ak yan nga xamante ni moom nga ñuy présenté ñu gis ko. Ku ne xam nga ne sa xel bopp ngay demee fi mu ne nii.
Waaw, si c'est possible mën naa nekk. Waaw, loolu mën nañoo génne suñu modèle.
Waaw, ñu noonu la Dëgg neexul, moom lañ bëgg gis.
Solo ko mannequin yi. Waaw, ngeen gis lépp, c'est possible, loolu mbettiwul.
Waaw. Waaw, gis nga taak loolu lañ bëgg a gis, dañoo bëgg a gis pare. Xam nga tamit fii la image leer yi fii la amee.
Waaw, ça c'est possible, loolu lépp lépp a ngi fi.
Waaw, mi ngi noonu nag te waa kon jeex na tàkk, jeex na tàkk nag.
Waaw, leer na. Dental TV yéena fi ne.
Kon dama bëgg nga présenté ñu seen modèle ñu xool.
Waaw, budul yéen du doon, budul yéen du doon keneen. Budul yéen keneen du doon.
Mais macha Allah, fi nga génn nii tamit baax na de. Bi mooy ban modèle?
Waaw, bii de dama def sama benn trois couleurs bu baax. Ma yëkkati li nga fa ne damaa jiital, mais xoolal benn yére la de.
Benn yëre la nii nii. Est-ce que tamit doo jóg taxaw ñu xool ko nii tamit?
Waaw, benn yére la nii. Waaw, lu ma def dafa simple, dafa neex. Jël ma lu ma ñam si moom.
Ah, ñu ci xale yi ba léegi.
Waaw, je suis marié.
Ah bon? Nay leer, wax ko fii waa Jantal TV.
Je suis marié.
Ah, yéen ñi nekkoon ci ginnaaw di rang.
Waaw, lu leer. Taawloo naa Marème Faye Sall Dieng.
Première dame.
Première dame mooy sama taaw.
Yéen a ko dégg de. Nee naa leen fii la lépp di leeree, Jantal TV fii lay xewee.
Sama jabar laa nopp de, noo ma keneen.
Mais tey lan ngay wax waa Jantal TV yi nga xam ne ñoo lañ seet si la?
Non, yéen aw ma seen fay. Surtout yow sax laay wax. Parce que xam nga yëg-yëg dafa jafe. Nga nit ki la bëgg jar naa daw ba dee ngir ki la bañ. Barki Seydina Muhammad. Nga ñu ma woo si lii bari nañ trop. Mais dama siy rejeté wu. Te ba ma waxee programme bi, même pas 2 jours wala 3 jours sax si ma nga jàppee programme bis ni ki tey jii nii, mais du ma la mën a gàntu. Parce que damay xam ne doomu Yëmbal nga, doomu doo doomu banlieue de, doomu bon lieu nga. Da ngay taxawal sa gox.
Dëgg la de, ñu yëmbal waay.
Ñun ñoo fi ne, ñun ñoo war a mën a yëkkati suñu gox. Man ñëw ma ku nekk ba Europe, barki Seydina Muhammad.
Su loolu nag laay jaaree nuyu sunu maman Fatou Laobé, wayam bu rëy boobu nga xam ne wayal na ko waa Yëmbal. Foo dëkk ma dëkk fa, foo dëkk fa faa neex Yëmbal, ba tax na fi lay xewee.
Waaw, foo dugg ma dëkk fa, foo dugg foofaa neex Yëmbal. Te fa laay jaaree tamit nuyu samay client yu nekk extérieur, di leen bëggee lu baree bari. Ñun fii la ñuy tiitaroo Ndeye Awa, yow xam nga loolu. Ñun leneen safuñu furul fii ah.
Kon suñu juumul, yow yaa ngi ñëwal waa Sérieux.
Waaw, si man comme ni ko waxee sànq, polyvalent la. Man lu may ñëwal waa Sénégal sax moo gën a néew, parce que man ku ma jàngal métier, barki Seydina Muhammad, dama dem ba taamu man am, dama doon rêvé di am ay clients yi nga xam ne dañuy nekk Europe. Mais ba ma demee ba beru ba yor sama atelier bopp, ma am benn demaat ba sa biir kooku sol ko, keneen gis ko ku nekk Europe kontaan ci loolu, ma ñawal ko, kooku tamit sol ko, ñeneen di ko gis. Xamal rek après polyvalent ngay doon ba pare doon tailleur international, te mu ngi ci ñun. Parce que nit ki sa métier waroo kaa yemale kese fi nga fa sa atelier nekk.
Macha Allah.
Nga modèle ba nga dagg nit sol ko, modèle boobu noonu mooy jaay sa tur. Yow tey jii nii sama tur rek yegg fa xam te mën naa ne sama jëmm yeggu fa. Barki Serigne Bamba, sama tur yëg na vol di naaw dem si kaw, man sama jëmm toog fii nii di travail leneen.
Macha Allah.
Waaw, loolu nag sama ngëm-ngëm moo ma koy may.
Ak liggéey bu set, macha Allah.
Liggéey bu set wicc, ragalu ma ci dara, sama liggéey si temps laa koy teg.
Mais bëggoon nañoo xam ndax Latir mi ngi ñaw ay mariage wala mi ngi ñaw ay ngénte.
Waaw, man booy xool chaque vendredi ak samedi damay fanaan sama atelier dama si mujj.
Macha Allah.
Waaw, parce que ay ñëw yu may sonal, hôtesse, mariage, ba nii nii tey si émission bii nii maa war a fanaan. Mais sant Yàlla, sama liggéey day dem ba ëpp ma doole, day dem ba mooma, te sama jabar du mën a am si man gis ma guddi gi, sama doom waxee nopp. Mooy lu ma la wax, sama client mooy sama patron. Man sama client bu bëggee lu rafet jaral na ma ma bàyyi jabar, bàyyi doom, bàyyi wàcc lal bi, toog si machine bi, taxaw si table bi, dagal ko lu rafet mu sol ko, nit ñi kontaan si, mu jox ma xaalis, ma teral sama jabar, sama doom dund ci.
Macha Allah. Macha Allah. Liggéey rek a wóor, dégg ngeen ni mu ko waxee, liggéey kese moo wóor. Ah, mais tey dañuy ñëwaat Latir, sa tey lan boo amoon tey loo xamante ni war nga koo mën a wax mbokk tailleur yi nga xamante ni tey jii, nga baal ma, ñu ngi leen di jiiñ yenn façon parole yi si métier bi, parce que dañ may faral dégg ñu naan tailleur yëpp, majeure partie bi yëpp, macha Allah, ay Ñu rafetal kàddu gi quoi.
Ay góor jigéen.
Ay góor jigéen lañu yaa sañ a jaar, voilà.
Waaw, loolu jarul sax di ragal.
Tey boo amoon benn message boo leen war a lancer, ban message nga leen lancer?
Loolu jarul sax di ragal. Bàyyi ndayawa jigéen nga de. Mais ñun xooluñu leen sax, góor Yàlla dara daaxu ko. Barki Sëriñ Bamba Mbaake. Ama réel ni nga. Man li ma sunu borom def dama ko siy sant bu wér a wér.
Sant.
Barki alxuraanu karim. Mais damay sant Yàlla nag. Ba sama borom man ba ma boole rek ay xare yoo xam ay góor Yàlla lañ. Barki Seydina Muhammad, kenn musu leen a tuumaal si ñii ay borom ñaari tur lañ ba ci man mii nii, parce que gëw moo
Mais am na si métier bi.
da cee bari.
Waaw, léegi ñooñu nag xam ne ñu ngi si.
Parce que ñoom dañoo jàpp ni boo ci newut doo am tur, te du loolu. Affaire bi ngëm-ngëm la. Affaire bi
Affaire bi gëm-gëm la, ba tax na ban message nga war a lancer ñi nga xamante ni Yàlla da leen natt ñu nekk si biir métier boobu?
Nga métier boobu noonu lenn la, jéem a la profité, gëm sa bopp, xam ki nga doon, xam fi nga féetee. Mooy lu ñuy wax ragal a féetee day xañe wërsëg. Mais sunu borom bu la féetalee fenn fi nga xañ foofu sa bopp, sa wërsëg dalay raw, nga bëgg a dem dooni leneen ngir bëgg a dabu xaalis boobu noonu. Boo desee si loolu noonu lu lay may xaalis da nga rëcc fekk jëf wees. Parce que métier bi benn laps de temps la de, ku ci nekk da nga jéem a profité rek. Fii boo nekkee gone lañ lay wër de, client boo nekkee gone rek la lay wër, mais boo demee ba âgé, barki Serigne Bamba, kenn du la wër. Dañuy xooli ji leneen. Fi nga nekk si ngay jéem a investir, yor sa soxna, yor sa kër bi nga moomal sa bopp, def ko sa bopp, nga investiraat yeneen, jox ko say raq wala say mag wala sa jabar mu nekk ci. Mais boo bëggee jël sa bopp nekk ci aar bii nii, tëyër kase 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 kase, ba pare bëgg a dundaat yeneen milieu, sa guddi nga ne da ngay dem ay boîte wala yiwo yi ñi lay gis ay soirée sénégalaise. Non, man ma génn dem ay yiwo yi, non, ma ñëwal sama cliente moo tax may génn dem mariage, man mooy tax may génn guddi. Mais bu dul loolu du doon leneen.
Macha Allah, yéen a ko déggandoo. Dina tëyër da nga war a nekk góor Yàlla. Tëyër nee na méccam tëyër bonul, ñenn ñi ñoo koy bonal, mais méccam tëyër bonul. Tey Latir, bu ñu bëggoon xam ban modèle moo génn ci 2020 bi, ban modèle la xale yi di ëpp lu ñuy ñëw fi di ñawlu ci seeni mariage jàkkaarloo wala seeni ngénte, ban modèle la?
Waa instant moom lu nekk au top, mariage bi Getzner la ñuy ñawlu ak tissu découpage bi moom la ñuy panaché, moom moo nekk au top pour l'instant.
Moom daal la xale yi di ñaw.
Getzner waaw moo nekk au top. Ba ñoo ko ba léegi ñiy dem mariage sax, buñ bu fekkee ne ñoom defuñu mariage moom la ñuy ñawlu, looloo nekk au top. Ku la wax leneen lu dul loolu tegalu la lu am.
Déggal loolu. Différence côté laa leen di tegal de, lu leer nañu la leen wax.
Moo fii lay buujoo élément makarimal axlaa, dara du xew.
Déggal loolu.
Moo tax salaam bi rek.
Mais waa Jantal TV nag ñu ngi lay remercier bu baax a baax si disponible bi nga am, waaw, pour recevoir leen.
Non, ñu ngi leen sant lu baree bari nag. Waaw.
Moom laa doon expliquer sànq naan la tey yan modèle nga war a présenter waa Jantal TV yoo xamante ni, waaw, ñu dugg si biir xool machine yi, xool xale yi ni ñu toogee, xool noonu nga nekkee ak ñoom tamit.
Waaw, léegi après man damay woo. Waaw, waaw, mën naa nekk en attendant ñi génne waale modèle yi.
Dëgg neexul ñu gis leen parce que ñaar leen imaginer.
Dëgg, waaw, mën naa nekk.
Xaar leen ko yoon wi nii la, ci la laa lay tapis rouge bi ci la, du xewee fenn fu dul fii ci moom la. Borom bés bi yegg si na moo ay tey, ma ne tey la tey bésu feet la, bu dara sedd ndax lépp mat na, du xewee fenn fu dul fii ci moom la. Borom bés bi yegg si na ñu sargal ko. Kaay leen, kaay leen, kaay leen ki ñu doon xaar yegg si na. Kaay leen, kaay leen, kaay leen ki ñu doon xaar yegg si na. Na ñëpp ñëw ñu geew fii, ma ne amul mbokk xarit
Mais xale bi mu ngi fël de, xale baa ngi fël ba mu
Non, lii dafa bëri doole.
dëkkandoo yi,
ah, macha
Naan
yow da nga baax a waral sa bés mel nii.
Allah. Mais fu mel ni noir doré laay gis nii de.
waaw, dafa yéen
Borom bés bi
Ah,
ndax boo gisee lu ci laal rek xam ne lii dafa simple, kenn lii tàngaay du ko sonal de.
yegg si na ñu sargal ko. Kaay leen, kaay leen, kaay leen ki ñu doon xaar yegg si na.
mais waa Yëmbal nag yow tax ngeen wàll yaan fekk na xale baa ngi ci def dara jarul waa différence ci lay doon.
Kaay leen, kaay leen,
Ah, macha Allah.
Lii nii mooy grand.
kaay leen ki ñu doon xaar yegg si na. Kaay leen, kaay leen, kaay leen ki ñu doon xaar yegg si na. Kaay leen, kaay leen, kaay leen ki ñu doon xaar yegg si na.
Mais gone gee
Mais waa Jantal yëpp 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 lay poñe.
kii lu mu sol la koy jàpp.
La ilaha illallah, macha Allah, macha Allah.
Sama mannequin bu ñaaw.
Mais xoolal ma xale ba lam.
Jëlem joolaa ëpp doole.
Déggal lii. Mais Dieng Saala tamit koy xeexal tamit.
Dafa benn loxo. Xeexuma kenn.
Ah,
Serigne Bam bu bëggal waa Yëmbal rek.
mais li ban tissu nga ko ñawee nii?
Lii tel ga.
Ah ok, bi mooy fil gason bi. Macha Allah. Déggal lii. Kaw xale bi.
Xalaat moo loolu rek la xoolal gone gi ak lu ma ko tegal
Mi ñëpp bëgg.
Foo dem mu présentable, doo rax ganti, doo rax dara.
Mais xale bi moo sar.
Te boo ko solee nag.
Xam nga loolu. Xale bi moo agressif.
Non, lam joolaa moom.
Ah, kii moo ko présenté sama jëkkër de.
Damay nangu de su boobaa nga perte de.
Barki yonent bi. Mais Dieng Saala yaa ngi yàq waa Yëmbal de.
Non, dama leen sagal parce que samay nit lañ ñoo
Ah. Macha allah. Maa ngi waa Dieng Saala, xoolal lii. Xoolal ma xale bi li muy sonal ci robam.
Non, lumière ba yàq lii te te gémmewul lu mu def.
Mais xale bi li ñu ko ñëwal teg na ci temps de.
Non, yaramam neex a ñawal.
Kaay leen, kaay leen, ki ñu doon xaar yegsi na.
Xoolal yaramam.
Kaay leen, kaay leen, kaay leen, ki ñu doon xaar yegsi na. Kaay leen, kaay leen, kaay
Mais nag xale yaram bi amul côté.
Lam kaay ci baax. Waaye yow doo
Macha allah, mais xoolal xale bi li muy sinap ci robam.
waaye loolu gën a lool.
Ah. Mais tey modèle bi mooy pare.
Maa ngi kontaan. Sànq moom laa doon gërëm bay jooy.
Ah, kii mooy maman Sall. Macha allah, mais li nga ko ñëwal tool na de.
Bon, yow kii samay mobile la ci génnal.
Barke yonent bi.
Taxi bi rek lañ ci dugal.
Mais xoolal xale bi li muy dégage.
Non, lam dégagé bëri doole défense am xool.
Ah, macha allah. Waaw, xoolal ma lii.
Maman Sané moom sama mannequin bu ñaawul.
Waaw, dafa def jongo ma def agressif. Li ma bëgg ci xale, man maa bëgg xale bu agressif yow.
Sama étudiante bu ñàkkul dara.
Déggal lii, te étudiante la nii.
Moo doo bàyyi ma ne foo ko woo mu wuyu si la.
Mais xale bi soxor na de. Est-ce que xam nga yaa ngi créé ambiance bu am doole?
Maa leen dàq solu fuuf.
Non, moom lañu war a mën a am nag.
Baby bul di jaale,
Barke yonent bi.
Parce que Yëmbal embouteillage la foofu.
du bëri yére mooy sañse.
Sama équipe bi ma àndal.
Xool ma fu ma mën a gën a fii
Xoolal, ñu ngi may signalé naa ma jëlal ma numéro bi, jëlal numéro bi.
Jël jël gaay,
la.
Yooyu lañ may def.
Xam nga li
jëlal ma lool rek.
Mais bi mooy ban couleur?
ci yére yi ci man mii la.
Non, bii mooy vert fluo.
Vert fluo.
Xool ma ni ma trois pièces jàppee,
Nga def ko sa tay baas.
Vert olive bi
te du ma ci di dramé.
Vert olive.
baax foofu noonu, waaw.
Del
Macha allah.
Ma ñëw def ko benn tebaas sipu droite, def ko tebaas nopp éléphant,
may jëm mag di dellu xaale. Yow foo may jëlete su ma neexee Obasanjo,
Nopp éléphant.
def ko ci dënn bi.
def classe teg chapeau, kay jël ay photo.
Mais attends, man dama doon dégg nopp éléphant, mais kon li mooy nopp éléphant. Mais Dieng Saala li mi ngi ma ñawal ah.
Lii yëpp yaa ko waral c'est maa ko.
Yow, non, bii booy def dara da nga koy yóbbaale, da nga yóbbaale benn ñaw.
Yow xale bii ngay solo de neex na ma.
Eh waa, déggal li yéen. Nee naa leen fii la image yi lay ñëw. Xoolal lii rek. Macha allah.
Sa doxin bi neex na ma.
Yéen ñi suivre sunu Jantal TV, mu ngi noonu, yéen a ko gis. Nee naa la kaay woon ma sa aar lañ wax.
Ngay solo de neex na ma.
Tey gis ngeen ñëw nañ fii nga xamante mooy différence.
Sa doxin bi neex na ma. Ñu dem. Kon nañu dem cakas cakas. Cakas cakas, dara duñu tee cakas cakas. Cakas cakas, ay waay. Nañu dem cakas cakas. Ah, cakas cakas, dara duñu tee cakas cakas.
Balaa maa dugg école ci laa am classe, maa nekk ci sa xol ndax dama am cas. Baby, xool ma, duma moromu gone. Bés bi tey la dinaa la woon fi ma mëne di solu ni mannequin, jekk ni jekk di daagu ni drianke musóoru ni juma jeng te fu ma
Ah? Ah, nice. Jonga maa sol tay baas de.
Moom moo tax jonga maa moom tebaas.
tase sama cheveux doon sa Beyoncé.
Barke yonent bi.
Dara daa see xew.
Téer xale.
Yaa ngi gis gone bi.
Waaye ñaw xale.
Dama ko defal tebaas vax. Raxaat si waa deux derrière, fente derrière, face devant.
Déggal li. Eh, déggal loolu.
Dara xew. Cum te xale bi lam ans ak la ma ko génneel si ans si zibu bi.
Dieng Saala. Waaw, xoolal lii.
Taxul daraay ans.
Xoolal man xale bu mu wane waat ginnaaw de. Doo gëm ni nag téer ko ñoom, mais jonga maa ko sol nag, macha allah.
Surtout loolu.
Non, tay baas dafa am borom.
Waaw, am na borom.
Différence couture lay doon ba léegi.
Noonu la demee, surtout loolu.
Yéen a ngi suivre seen émission Kaay Ma Sa.
Waaw, nañ ko pénacé quoi. Nañ ko pénacé def ko tebaas deux francs ak benn loxo boo xam ne wenga lay doon, deux masses gongale.
Macha allah.
Ñu def ko cinq flèches jupe bi.
Ok. Macha allah.
Trois devant, deux derrière, fente derrière.
Man li ma gën a neex si ñaw bi, mais xale bi ko sol dafa def jonga ah.
Moo njëkk a pare. Daaw lii boo ko soloon sax yow jonga ma.
Déggal li ak man mii ak sama ñuulaay.
Bamba. Yow boo nekkoon dixième âge boo ko solee doon premier âge.
Déggal ak sama ñuulaay, déggal loolu.
Mais gis doy la ko.
Eh way sa.
Tout le monde. Mame Bousso mu Serigne Saliou. Xale bi ni ma la bëggee, buñ la jay ba nga xëy te ba ma. Chéri boy ni ma la bëggee, buñ la
Gone bi dama jubóog moom vax. Rax ak moom borode.
Li mooy ban modèle?
jay ba nga xëy te ba ma.
Bii nii moo nekk tay maam effacé.
Chéri boy ni ma la bëggee,
Ah, li mooy tay maam effacé.
La lumière ngi.
buñ la
La lumière.
Waaw.
jay ba nga xëy te ba ma.
Xale bi ko sol sa la lumière, macha allah.
Moo gën a waay yow kii boo ko yóbboon Ndar muy feebar instant bi nag day awa robe yi ñoo xew.
Chéri boy ni ma la bëggee, buñ la jay ba nga xëy te ba ma.
Robe yi moo xew nii.
Waaw, robe yi ñoo xew.
Ba ma koy bëgg boobu xale la woon, buñ la jay ba nga xëy te ba ma.
Vax loolu ku ko am doo ko yàq si tebaas, doo ko yàq si leneen, ci robe yi nga koy yàq.
Man ba nga may bëgg boobu xale la, buñ la jay ba nga xëy te ba ma. Am na Ñu la naan kii du sa nawle, buñ la jëy ba nga xëy dem ba ma. Chéri boy, ni ma la bëggee, buñ la jëy ba nga xëy dem ba ma.
Foo nekk di nga am air, air fépp lay dugg.
Waaw waaw.
Te fu la neex nga ko faa yóbbu.
Non, da ngay fël-falaale sàndeku.
Macha allah.
Waaw, lii bëri na doole fiis.
Waaw waaw.
Def tagalam.
Waaw, doo jàmm Dakar ma ci baaraam de.
Waa dégg. Mais yéen a ngi koy gis de, nee naa Dieng Saala pareegul ak ñun ba léegi de. Yéen a ngi gis modèle bi ñu présenté.
Waaw, man la déglul rek.
Xale baa ngi nii, nii lañ naan xale moom bu la ko ci rek bala bokk ci la.
Fiis ami mën ngaa may sa mag ñëw bala dellu ginnaaw tànk yow, déglul rek.
Mag yonent bi kon des na ni ah.
Baal jigéen ñëw.
Jantal TV gis ngeen de, yéen a si teg seen bët, image leer yi fi lay xewee.
Waaw, loolu
Macha allah, kaay ma sa aar lañ wax.
yow
Waa dëgg neexul de, waa li ñuy gis nii si moom.
Waaw waaw.
def ko zipp, def ko zipp droite, fànn ko derrière pour mu mën a génnee tissu bi.
Madame Diatta.
Waaw, xale baa ngoog.
Mais yéen tamit, yéen waa Yëmbal tamit, waa Yëmbal tamit, lan ngeen di wuti Pikine,
Waaw, dañuy non, dañuy jéem rek, dañuy jéem rek.
Mbëggeel,
lan ngeen di wuti Maris?
Man na ma ñu nekk fii nekk maraîcher
Ah, xale baa ngi nii nekk biir Yëmbal di ko corotee.
mbëggeel,
yëmbal la ñuy tiitaroo.
fu la fekk ma la da lay yóbbu ardo.
Man na maa ngi doog a gis.
Si j'étais la mer, je mènerais mes vagues jusqu'à tes pieds, baby, rien que pour sentir le bonheur de te toucher. Xale bi bul dem baay ma.
Macha allah. Yéen ñi suivre kaay ma sa aar pareegul de, des na beneen de. Ah, boobu ngeen di dégg waay
Xanaa xamuloo ni baay ñas laamu e baatu tiraga.
man lii laa bëgg, man lii maa bëgg xale bu soxor, xale bu soxor laa bëgg man. Ay Samba, waa dëggal li.
Tubaab dina le jour bis confirmation waxtaan loo tànn du yàgg.
Waa yow lii la
Am na ñu la naan kii nii du sa nawle.
Non, dafa pare. Kii mooy sama client ma xam bu gàccee na du ma ragal nag di ko wax de. Mooy sama lépp, mooy sama confidente,
Mbëggeel xoolu tukulóor, mbëggeel xoolu maa
Kon lii tey ñiy def
sama bras droit.
njaago bi.
takk caat mën nañ koo ñawlu.
Bari waaw, dans la balaa doore bi rek dalay fay prix.
Ana madame
Macha allah.
Waaw, yor naa ci ay modèles yu bëri ya nga xam ne tey jii nii sama client
Diatta laay woyal. Ana Fatou Mané, doomu yaayu Ami Mané.
Macha allah.
Yow Fatou, madame Diatta bëgg naa lolo. Wow wow.
xaw a rey parce que bëri na doole, dafa rafet. Mooy lu ma la wax rek, jeeg buy soq du wal ci ko jeeg jamono.
Chéri, xam nga ni ni ma la bëggee,
Mais
Di fla.
buñ la jëy ba nga xëy dem ba ma.
dara du xew, na jaamu bari rek,
Lii daal lañ naan lu xewul dara xewul, barke yonent bi.
Yow Fatou Mané daaw jëkk juddu njëkk baax, buñ la jëy ba
dara du xew.
Xale bi xew ngi nii, mi ngi nii nekk Yëmbal, ah,
nga xëy dem ba ma.
Noonu la demee nag.
Chéri boy, ni ma la bëggee, buñ la jëy ba nga xëy dem ba ma.
arrêt Baye Fall marché bi, ni ñu ko waxee woon sànq rek. Te yaakaar naan képp ku bëgg si modèle yi rek da ngeen woote si numéro téléphone yi fi joxe sànq, mu nekk 77 509 68 70.
Waaw waaw.
Dëgg neexul, moo ngi nii, Différence Couture lañ wax. Macha allah, yéen si tegandoo seen bët. Xale baa ngi nii, kuy def sa takk ba sa ngénte ñëw mu defante yooyu yu baax yi.
Waaw, surtout loolu.
Macha allah, def nga de.
Noonu la demee nag. Sama jigéen Mama Sané, sama joolaa bu ñaawal bi, sama étudiant.
Waaw waaw.
Waa gis nga, merci. Ma tàggoo ko fii rek ba mu bëri doole ba mu bëri coom.
Bara.
Macha allah, def nga de.
Leer na, noonu la demee.
Jeex na. Suivre yéen nga xamante ni yéen a ngi suivre seen Jantal TV. Tey mu nekk jeune boo xamante ni macha allah Yàlla may na ko mu am jàng métier, tarbiw ba Yàlla may ko moom atelier boppam teg fi, yor ay xale di leen jàngal métier. Tey lan ngay wax sa moroom jeunes yi nga xamante ni tey ñi ngi si koñ bi te amuñu métier?
Ndaaw loolu ma taay di ko wax. Man ma mel, sama dund, sama vie, sama aduna, na ma nit waxal lu nekk li jëndiwuma, parce que leen rek laa doon sàkku si aduna te am naa ko, mooy ma am métier, jàng métier, xam sama métier ba mu mën maa may daraja, ma koy def sama bopp di fajal. Saay ma génnee si biti wala may dox si territoire bi gis leen làmb sama poos faj sama soxla, su boobaa damay xam ne métier rek a wóor. Ma ko amul métier, bis na ñëw nga mar sa baaraam bi ëf, bis na ñëw nga jooy sa loxo bii nii ba ronga ñu fees dell nga sotti ko si beneen loxo bi. Jeune nag laay waxal, ah, ku mën a jàng ji métier, ku mën a uti ji métier, na nga uti métier. Métier rek a wóor, barki Serigne Bamba, si lañ lay respecté. Mais dara gën a metti nga doon góor Yàlla am sa 18 ans wala sa 20 ans, nga yeewu baay xëy wala yaay xëy ne la jàmp benn 300 nga dem jënd sa mburu, xooloo si def. Guddi jot nga génn sa gàlle dem dund ji leneen, tase ka nga xam ne tey jii nii mu ngi waar, nekk ci waaram di fayeeku salaire bu dee 50 000, yow mi liggéeyul nga taseeg moom xaaf naa yenn heures yi nga yàqoo la nga xam ne tey jii nii moom la bëggoon a terale waajuram wala moom la bëggoon a terale ay raxam wala ay magam.
Mais loolu neexul, jàngaleen métier, métier rek a wóor. Barki Serigne Bamba, fii la ci xol.
Macha Allah.
Dara du xew.
Dégg ngeen ni mu ko waxee, jàngi leen métier, métier rek moo wóor. Gis ngeen ko de, seen morom la, xale la. Amaana sax mën nañ ne yéen ko mag, parce que boo ko xoolee xam ne xale la, mais tarbiwu na ba Yàlla may ko métier am si xam-xam, ñëw ber daaraam. Tey bu ñu duggee fii nga war a xam ne jàng métier rek moo wóor. Kon jeunes yi, ngir Yàlla, dem leen ngeen jàngi métier, bu leen xeeb dara. Tailleur, dem leen ngeen ñawi, loo leen bëgg a jaay dem leen ngeen jaay. Mécanicien yaa ngi fi, yëpp ñu ngi fi. Dëgg la nag, développement réew ci jeunesse bi lañ wax. Kon nag yéen jeunesse bi, yéen la ñuy lancé message boobu, jóg leen, bu leen xeeb dara. Bala ñoo jógee foofu nag, dëgg neexul. Dieng Saala, tey ku bëggoon ñëw tey Différence Couture, nan lay def?
Waaw, Différence Couture moom boroom ñàkkul tur. Ñu ngi koy sant Yàlla nag. Dëgg la, siiw di jàmmi borom, mais Yàlla nañ suñu borom defal jàmm rek, parce que tur bi yegg na fu jëmm bi yeggul. Ku demoon ba waaja arab Baye Fall wala ba Juma Pël Fuuta wala ba tournal Yëmbal wala ba Med Fass wala ba télé bu bees, foo laajte Latir, ñi teg la si yoon, teg la si code ba si buntu atelier bi. Nga nekk fu sori, muy WhatsApp wala appel normal, nga composé si numéro bii ni 77 509 68 70, mooy appel normal, mooy WhatsApp, mooy national, mooy international. Point, leneen du xew nag.
Mais ñiy suivre Jantal TV, seen numéro kaay ma sa aar, dañoo bëgg a xam fan la place bi nekk, fan la place bi nekk.
Place mu ngi nekk Yëmbal, Yëmbal Sud la nekkee, arrêt Baye Fall. Si mbedd
Arrêt Baye Fall, si marché bi.
Foo ñëw moom, ku laajte sax yow sa salon rek, dëgg du neex, sori woo ma.
Mu ngi may cëppel de, mu ngi may cëppel de, gis nga, mu ngi may cëppel de.
Waaw, dëgg du neex.
Waaw, dëgg du neex.
Waaw.
Mais joxaatal ñuy suivre numéro bi ñu déglu ko.
Du doy.
77 509 68 70.
509 68 70.
Yéen a ko déggandoo. Yaakaar naa ne képp ku bëgg yi baax yi nag, da ngeen ñëw fii nag Différence Couture. Tey boo leen xoolee sama zone bu saf ba mbëri doole, ngeen war a xam ne mi ngi nii, Différence Couture rek ñoo fi jaar.
Dëgg neexul.
Sama rakk xol bi fii lay génn ak man. Mi ngi nii, dëgg neex.
Ma yow féelu la.
Waaye gis nga gaañ na ma ne dafa noonu waaw kay borom.
Jóg leen yëngu, yëngu, jar na yëngu.
Xale baa ngi
Ku nekk ak la yëkkati.
Incha Allah di leen joxaat beneen émission, incha Allah, si kàttanu Yàlla. Bii mooy suñu deuxième numéro, comme ni ñu ko waxee woon sànq rek ba ñuy doog a commencé. Te yaakaar naa ne nee naa leen képp koo xamante ne bëgg nga ñëw wane sa aar, ñëw leen. Jantal TV lañ wax, ubbil nañ suñu porte ñëpp. Ndayoo Fall, xale bi xew si Yëmbal, maa ngi nii toog. Yëmbal ci kon nag damay juum. Dieng Saala fii la génn ak man ci zone bi. Ñëw leen, ku bëgg rek ñu sees la, jëlal numéro bi nga woo ñu 77 009 01 55, ngeen jot laal yoon. Xale bi téye Yëmbal, poñe ko Yëmbal suñu xol. May nuyoo suma technique ñi ma àndal, gars yi, sama équipe bi ma àndaloon, sama caméraman yi Diallo, Aziz Nia, ak équipe technique bi nga xamante ne ñoom Oussou, ñu ngi nii toog, Ndiaye ak sama doomu ndey moom, sama jumeau la moom, sama jumeau la, ñun ñaar mi ngi nii, am ngeen xam moo ma gisee gis ko, mi ngi nii, mu ngi sama wet, mooy téye sac bi. Gars yi, bu may demee nag tournage damay wàññi équipe bi parce que gis naa leen ay bandi lañ ay.